Fu ngeen fi féete bu leen ko
Seen épice Habibi, Touba Techno Plus, Jus naturel Délice d'Eden, Biscuit Dimbaya, Siwal.net, Sunu Info ñoo leen gunge ci safaru Baay Seex.
Ki bay Seex la.
Ganu xéewal gi gontu wàcc fi saa kër, weeru barkek ngërëm la nañ ko ni taafer. Ganu xéewal gi gontu wàcc fi saa kër, weeru barkek ngërëm la nañ ko ni taafer. Safaray tur wa gaalu jàmm ga teer na, cant war ñépp mbégte wuutu fi naqar. Ca la daam génn néegi Mbàkke ya jëm Ndar, fekk lislaam bi soonu sunna si réer mër. Ca do yaa ngay mbumbaay di dóor ak a jàppe, jàngu yaak làmb jëy nuroo gisatun yar. Bàmba jóg teeñu Yàlla yen ko mu sippi, sunu lor sëf ñu yiw nu dolli ko ab cër. Fukki fan yaak juróom ñettay bisu pay ga, ku ca feeñ dootu nëbbu fonk ko daawar. Tax na Baay Seex fajar la jóg wuti baasam, benn fan tey danaa ko doore ci zikkar. Luy nay xiin rajo ki làmp ki pollu, caméra en direct cant gi day bér. Masque yeeg zel yi doy na daan soriwante, korona mënta tee safar rend ay xar. Kafe Tuubaa gi doy na lool beñe nan teg, tereleeg bernde tibbaleeg bégelan nar. Ña nga décoré baas ba ak jeu de lumière, portelay Bàmba lañ nataale ko bam wër. Tàkkusaan jot, tàkkusaan jot ña doon balee ko fa romb yi bale mbeddam ma yàq baas ba mu far mer. Tàkkusaan jot ña doon balee ko fa romb, bale mbeddam ma yàq baas ba mu far mer. Lu ko tee dem ca set setal ba ba noppi, dooga wooteeg safar ndigal li la moo war. Gani Seex Bàmba yaa ngi ñëw nañu waajal, dëkkuwaay yépp set ci mbedd ki biir kër. Gani Seex Bàmba yaa ngi ñëw nañu waajal, dëkkuwaay yépp set ci mbedd ki biir kër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Fu ngeen fi féete bu leen ko
Seen épice Habibi, Touba Techno Plus, Jus naturel Délice d'Eden, Biscuit Dimbaya, Siwal.net, Sunu Info ñoo leen doon may safaru Baay Seex.
Ki bay Seex la.
Ki bay Seex la.